Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.
Yéen ñi safoo di seetaan les Talibé Sonko TV, dala leen ak jàmm ci xibaar ki nga xamante ne moom moo di Pape Alé Niang nag. Ginnaaw nag ba nu ko nekkee fii di wax daal ci mbirum ki nga xam moo di Ousmane Sonko daal, ndegi di dem rek lan ko convoqué fële nga xam moo di Pape Alé Niang. Xaaruñu sax ay quelques heures, moom nag Pape Alé Niang nag, ginnaaw nag ba mu génne kaso li yàggul dara nag, instant bi delluwaat na fële nga xam si ne moom moo di ca kaso ba. Gars yi daal, instant bi kuy wax dëgg daal presque rek daal lay tere. Nag instant bi nag dañ kaa placé à garde à vue. Ki nga xam si ne moo di Pape Alé Niang nekk nitu ku dëgg daal, jiite li nga xam si ne moo di chaîne bu mag bi nga xam moo di Dakar Matin, instant bi daal delluwaat nga fa li nga xam moo di prison, kenn waxagul nag ci ay mbiram.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.